Avancer un peu, génn foofu noonu pour balaa ñu jeexal ci Diomaye, li mu mujj a wax ci ay ponkam ci lu gën a jàpp mooy Ousmane Sonko mi nga xam ni moo waxoon askanu Sénégal Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Oui.
Mënumaa dem. Votel leen Diomaye mii, ñu dem élection, day gagné réew mi. Gagné na ko tey, le même président, 2 ans de service après, moo nañu maa fal premier ministre par décret, bu ma demee ba sentiratuma ko, dama koy dindi par décret. Est-ce que ak li am lépp, imam, tey Ousmane Sonko mi premier ministre bu ñuy effacé la te bal du tàkk ba, non pas bal du tàkk, c'est un peu dur, te coow du am, dara du am?
Xoolal, yoo su boobaa da nga nelaw ba yandoor, yoo du la mat. Yéen, c'est que da ngeen di dund tey, dund leen démb. Pour lan maas bii jóg nii naan Sonko gauche, sànq Sonko droite? Fan lañ ko teg? Est-ce que ci yoon lañ ko teg? Loolu day tax ñuy offenser président de la République. Offense am na fi wala amu fi? Ay député nekkuñu di ko ñàkke teggin tey. Fit.
Naqarlu na ko sax.
Mani tey fit la ñu amul. Bu ñu amoon fit, danañ ko def motion de censure, jële ko fi mu nekk. Maa la wax li ku sañ a dem ba naan duñu ko baalati lu toll ne tarfata ay ni kooko, waxuma la Jomaay, mais weddi na Yàlla. Député ba weddi na Yàlla laa ki taxaw di xaru ba say salir di génn, di fuur di génn, ngay waat ci Yàlla, waat ci sa sëriñ, di gëndal Jomaay, président Jomaay. Ma ni weddi nga Yàlla d'abord balaa dara xew. Régler sa problème ak Yàlla ba pare. Xam nga lu tax ku fal Jomaay?
Askanu Sénégal ak Yàlla.
Bul ne ak, boo ne ak rek bokkaale.
Waaw, kon askanu Sénégal ñoo voté.
Déedéet, déedéet, da nga naan Yàlla moo fal Jomaay, Yàlla moo namm Jomaay nekk président, mu jël Jomaay def ko ci xolu askan wi. Gis nga, bu ko Ousmane waxul woon, billahi penku laa jublu, wallahi wa taala day falu.
Ah imam nag, mais ci Sonko la ko.
Dama ni bu ko Ousmane waxul woon, déglu rek, gis nga dafa am lu leen réer, moo tax ngeen naan ay Sonko la ko jaaraleeg yooyu. Gis nga loolu, Yàlla nañu dem ba ci kanam ñuy yàgg di tase. Da nga ni ma imaam waxoon nga ko, mais dama ni la Yàlla subhanahu wa taala moo fal Jomaay, jaarale ko ci askan wi. Lu tax falul Cheikh Tidiane Dièye Sonko? Lu tax falul Habib Sy Sonko?
Jomaay la tàmm woon.
Déedéet, balaa muy déclarer, ñaar ñee la njëkk a taamu, ne leen dem leen jëli ay fiche, ngeen def parrainage.
Habib Sy parrainage citoyen la jël.
Ma ni la, lu tax falu leen? Lu tax taxawul ca jamono jooja ne man kat Cheikh Tidiane Dièye laay joxoñ? Am na lu mu yëg, am na lu mu xamoon, luñ dul wax askan wi. Ñun nelawuñ de.
Sonko dàqaabul na.
Dàqaabul na.
Est-ce que?
Mais mu falabul du dàqaabul. Bachir, yaa ngi ree de. Quelqu'un qui est falable et tu oses de dire est-ce que il est dàqable?
Ak contexte bi.
Non, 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 dama la delloo question bi ne la quelqu'un qui est falable. Xam nga ku fal dëgg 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 Ousmane Sonko. Allahu akbar. Xam nga tey, xam nga Bachir, keroog bi Ousmane di wax naan joxoñ naa leen Jomaay, waxu ko ci bic, waxu ko ci feuille, parole la bu mu génnee. Mais Jomaay ba muy fal Ousmane Sonko, bic ak feuille la jël, décret boole ca article yi, fal ko ba pare ne ko jox naa la lépp, jox naa la lépp, jox naa la golf bi, jox naa la lii. Dem ba ne ko léegi sañ nga def li ñuy tudde conseil des ministres ci sama ndigal. Na toog ne li ma Jomaay sant duma ko def, wéyewuma ci ndigalam. Na ko def 17 heures. Bu ko fa 17 heures 5 minutes fekkee, mu jaaxal ma trop. Maa la wax li, na ko def 17 heures laa wax. Wala boog mu weddi Jomaay ci discours bi mu tenir ne big ak fooy moo ko booleeg PM bi te man la, te li ma teg na ci lu garaaw loo waxul, te li ma koy sant maa ngi yëg ni mu ngi koy def. Li ma koy sant, nañu ànd ak sa sago, nañu ànd ak suñu sago. Mon frère, mon ami, président Ousmane, président Pastef, Diomaye sa kilifa la. À l'heure actuelle fii may wax ak yow, ba nga nekkee premier ministre ba fii may wax ak yow, Diomaye sa kilifa la. Bul nangu kenn di la bëmax ci sa kaw kilifa. Am na loo xamante ni ku nanguwul ñu yilif la, ëllëg lu la Yàlla di mënti ganale, jàppal ni doo mos a yilif doomu aadama. Loolu message la bu ma lay jox. Ñii di wax ci tuus yi, billahi wal kitaab yi, Tëj nañ la 55 jours, bant dammuwul, yoo dàquwul.
Ay touche nga ko tuddee, mais imam, ay lieutenant la am yoo xam ni après le discours du président ñoom ñëpp dañ taxaw. Abass Fall consort, dégg nga sax, yaa yor sa décret, defal lu la neex, tout ça.
Léegi yaa
Taxaw nañ barricade wu ci côté Sonko, wan ko ni ko.
Yaa ngi dagg wax ji. Xam nga da nga tudd kooku.
Allez-y, Abass, gis nga sa réaction.
Xam nga da nga tudd léegi kooku, lu mu wax?
Yaa yor sa décret, defal lu la neex, comme ci junj ko ni ko.
Waaw.
Mandat bi 3 ans.
Déedéet, da ngaa njuuy wax ji.
Wax moom li nga ci xam.
Déedéet, dama lay jubbante, après nga continuer. Daf ni: bu leen ragal. Bu leen ragal décret. Bu leen ragal bic. Waaw, léegi kala naan bu ragal décret ak bu ragal bic, lan moo ko fal?
Abass maire la.
Lan moo ko fal? Est-ce que bi muy nekk ministre sañ na taxaw ne bu leen ragal bic, bu leen ragal décret, Macky ki Jomaay?
Waaw, moom décret mënu ko faa jëlee.
Ah, atte nga wax ji. Xam nga wax ji kañ la doon safe loolu mu wax? Ba muy nekk ministre.
Parce qu'il est le seul.
Xam nga tey jii lu neex waay wax. Ba am na ñoo xamante ne ministre duñ ko wax. Ba muy nekk ministre na sañ a taxaw ne man ragaluma décret, ragaluma signature, ragaluma takkal ndomba gi nga xamante ni moom la ma Jomaay takkal. Lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Tàkkusaan du ko fa fekk. Léegi nag yow ngay jaay affaire mbomu politique, xam ni foog ni nit ñi nànnuñu la. Léegi yaa ngi poussé ci DG yi, yaa ngi poussé ci PDG yi, yaa ngi poussé ci ministre yi ñu révolté wu. Bu ñu révolté wu wala ñu wax leen ñu dàq leen. Ana ñi ñu jot a dàq, lan la ci def? Dàq nañ xaritam bu ko jege, boo xamante ni bu Ousmane daan mos a def caravane, bu toogee ci capot droite bi, xarit bi toog ci capot gauche bi. Dëgg la wala déet? Dàq nañ ko bërki dem. Lan la ci def? Lan la ci mën?
Dara xewul.
Waaye nañu arrêté diabolisation yi ñuy def askan wi, parce que ma ngi ca maire de Dakar, ah, foqat ci na maire jàmbur, taxaw ba pare di influencer ay directeurs yu kenn xamul, di ko jëmale. Kooku sax dafa nekk loo xamante ni dafay du yar, du teggin, ndax président de la République du wax la muy wax ba pare ngay taxaw naan ay démb bind naa ko message. Yaa xam ba nga ko bindee message, lan la la tontu? Est-ce que wax nga ko askan wi? Tontu na la wala tontuwu la? Lu tax waxoo ko askan wi? Ngay wax sa message ba pare wëlbati ko naan leen bu leen ragal nangam, bu leen ragal nangam, bu leen ragal. Am na jamono génnul de, dafa ragaloon.
Da nga jàpp dafa làqatu ci ginnaaw.
Am na jamono gé ban daf ci làqatu wëy, parce que xam na ni Jomaay du ko fa jële. Même bu ko mënoon du ko def, parce que ngorom mayu ko ko. Mais bañ daan toog fii muy métti, ñu koy woo ne ko lan la ñuy def, mu naan bu ma kenn woowati ci sama numéro.
Moom Abbas.
Waaye yow bàyyi mooy nga naan moom diw. Gis nga ñii dañuy dafa am ñoo xamante ni dañu yab askan wi, foog ni ñun tey la ñu judd, fekke wuñ démb wala fekke wuñ li xew. Nañu arrêté. Diomaye, c'est le président de la République. Gis nga fii ba 5 ans yi di mat, ku mu neex ak ku mu naqari, moom lay doon, insha Allahu taala. Te bu Yàlla ne 5 ans yooyu dana amaat yeneen 5 ans yu mu ci tag. Nañ def attention bu baax a baax.
Alors dàq yi mu.